Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi nga sante borom bi, julli ci sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñuy nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, bépp këru diine bu nekk ñu lay wóor ne ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, tey sukk suñu bëti oom di leen ñaanal jàmm, tey ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu jàmm. Bu ci jógee tamit ñu dugg ci bérébu yarukaay yi, di dem ci ñi nga xamante ni mooy bérébu fajukaay yi ak ñenn ñi nga xamante ni ñi ngi doxaale seen jàngoro. Bàyyiwuñu kenn, fàttewuñu kenn, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di ñaan Yàlla suñu borom def jàmm, jàmm àdduna ak jàmm alaaxira, jàmm wërngal képp. Te bu ñu ñaanee Sénégal ba pare, dañuy daal di dem bitim réew, ndax nee naa leen ku ne xam na ni doomu Sénégal yi ñu ngi fépp ci déndu Afrique bi ak fi nga xamante ni mooy àdduna bi wërngal képp. Ba tax na nag dañuy daal di dem ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci sous région yi, bàyyiwuñu leen, ndax nee naa leen suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk ci sous région yi tamit mënuñu leen fàtte, rawatina ak femme rurale yi. Nee naa leen femme rurale yi bu ñu leen fàtte, ndax lépp loo xamante ni dañ koy jëfandikoo ñun ñi nekk ci taax bi rek, ci ñoom lay jógee ba mën a egsi ñun. Kon tamit suñu waxee bu nekk duñ leen bàyyi gannaaw, ñoom ñëpp nuyu nañ leen. Képp koo xamante ne yaa ngi saxoo rek di seetaan li nga xamante ne mooy Diassigui TV, na la wóor ni ñi ngi lay nuyu di la sargal fépp foo ay mën a nekk, bàyyi ñu kenn. Waaye di leen wax naan leen tey yoonu ndaw, tey mooy troisième partie bi. Troisième partie bi, gis ngeen li ngeen xamante ne moom lañ fi bàyyi woon ci deuxième partie bi. Defe naa mbokk yi, bi ngeen cliquer gis ngeen ne am na njariñ, ba tax na apprécier ngeen. Dañuy ñaan Yàlla rek ngeen gën a cliquer j'aime yi rek, lu mu gën a bari rek moo ñu gënal, te seen njariñ rek la. Ndax nee naa leen li nga xamante ne mooy Diassigui TV dafa ñëw ci waxtoom, nekkatul loo xamante ni dañ koy laam-laamee. Nee naa leen lépp loo xamante ni dañ ko doon bàyyi te muy njariñu àdduna bi, di njariñu doomu aadama yi, Diassigui TV fas na yéene lépp loo xamante ne li ma leen di wax naan leen yéen a ñuy tax a toog ci naaj bi, muy taw, muy guddi, muy naaj. Li ñuy def rek mooy takk ko rek laxasaayu nekk rek seen Baay Faal. Lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko rek ñu defal leen ko. Waaye nag di leen fàtte ne tey seen yaay, seen xarit Ndeye Fatou Camara, ñu gën koo xam ci yaay bu xees, mu indi leen yoonu ndaw. Yoonu ndaw nag, ni ñu leen ko waxee woon, dinañ leen ko indil ñaari yoon ci ay bés yi. Di leen nañ leen ko defal samedi, defal leen ko àllarba. Li ci des nag yéen lañ koy bàyyil, su ngeen bëggee ñu dolli rek dañ koy daal di dolli, ndax nee naa leen yéen dong yéen a ñu tax a toog fii. Lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko rek, bu ngeen ko waxee rek dañ koy daal di def ak yéen. Waaye tey nag di leen fàtte ne dañ fi dalal ki nga xamante ne mooy Cheikh Tidiane Sakho. Cheikh Tidiane Sakho nag kenn dootu ko présenté, ndax dee naa leen képp koo xamante ne dangaa nekk ci milieu médiatique bi xam nga ko bu baax, muy benn taskatu xibaar boo xamante ne macha Allah xam-xamam màcc na ci li nga xamante ne mooy actualité, rawatina ak lii ñuy waxtaane muy góor gu tedd gi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Di leen wax naan leen defe naa ne lu waay gàtt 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 dégg xam ne nee naa leen lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Ni ñu leen ko waxee woon ci deuxième partie bi, noonu lañ leen ko fas yéene eggalil tey ci troisième partie bi. Duggoon nañ ci safar bi bee passé, ñu dalaloon fi ki nga xamante ne mooy sëñ Sam. Sëñ Sam tamit indi fi lu am solo, macha Allah. Da gis nañ ni bi ñu duggee ci internet bi ñëpp rafetlu nañu waxtaan bi. Dinaa wax naan leen rek ni ñu leen ko waxee rek, Diassigui TV nii rek lay def ak yéen. Cheikh Tidiane Sakho, Diassigui TV mi ngi lay nuyu di la dalal.
Jërëjëf Fatou Sylla, ñu lay gërëm la sant, di gërëm tous les téléspectateurs de Diassigui TV. Macha Allah, nekk une télévision au cœur développement, seen liggéey rafet na. Di gërëm aussi l'ensemble du personnel de Diassigui TV. Effectivement, ñu ngi préparé li ñu naan màggal de Cheikh Ahmadou Bamba, di le fondateur du mouridisme, kenn représenté Serigne Touba, nekk nitu Yàlla, nit ku baax. Di woo képp koo xam ne taaliba murid nga, képp koo xam ne jullit nga, dem fële ci màggal ba, nga dem si jàmm, ñibbi si jàmm. Le khalife général des mourides, Yàlla na fi yàgg te wér. Nee na nag képp ku ñëw Touba nga ànd ak dal. Man tamit may appel may lancé à tous les téléspectateurs ak képp koo xam ni yaa ngi dem Touba di ziar yi Sëñ Ahmadou Bamba, nga dem si jàmm, ñibbi si jàmm. Ndeye Fatou Sylla.
Nga dem ci jàmm, ñibbi ci jàmm, comme ni nga xamante ni moom la ko xalif bi diglee, ñëpp bëggee ko noonu. Ndax nee naa leen la ma leen waxoon ci deuxième partie bi rek lañ leen fas yéene indil ci troisième partie bi. Di leen wax naan leen ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba, kenn ku ne xam na ne lépp lu mu am lu ne jaamu Yàlla rek ak liggéeyal borom bi moo ko ko may. Ndax nee naa leen damay faral di dégg ñenn ñi bu ñu ne ndax yow la demaloon géej, ma ne leen aha kañ, Bamba kañ jullit yépp la demaloon géej, rawatina ak ñun taalibe murid yi. Ba tax na dañuy daal di wax dékkaat la micro di la wax naan bee passé defe naa ne ñu ngi fi dalaloon ku ñuy wax sëñ Saam. Sëñ Saam indi fi lu am solo ci wàllu li nga xamante ne mooy safar bi, wax ci loo xamante ni kenn mënu ko di. Defe naa ñu ngi dëgmal màggal, dinañ dem ci safar, ndax ba tey nee naa leen ñu ngi ci 18 safar, buñ ci jógee daal di màggale. Waaye tey nag mu am ay déclaration yoo xamante ne ki nga xamante ni mooy xalif bi wax na ko, muy lépp loo xamante ni nit ñi dañ ko waroon def ci safar. Naam baax na, berndeel baax na, yokku jaamu Yàlla la, xasaayitu sëñ Tuubaa yi baax na, waaye mu ni lépp loo xamante ne bëggoon nañ ko def ci safar gi, nañ ko fas yéene def ko ci li nga xamante ni mooy daara jooju nekk fi nga xamante ni muy Tuubaa, te lenañ leen lépp njariñ la, ndax suba ba ngoon li ñu fay fas yéene def kat muy lépp loo xamante lu neex borom bi la. Ngal la waaye nañuy topp ndigal, Tey bàyyi tere. Buñ ci jógee tamit, am na leneen loo xamante ni dinañ ko waxtaane, muy sujet boo xam ne actualité la, muy soxna Aïda Diallo. Mais defe naa loolu bu ñu demee balaa ñuy tëj émission bi rek dinañ ci waxtaane. Cheikh Tidiane Sakho, ci lañ lay delloowaat li nga xamante ne mooy kàddu gi la wax naan leen lan ngay wax ci li nga xamante ne moom la xalif bi digle.
Di la gërëm, Ndeye Fatou. Ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Di waajal le Magal de Touba. Képp ku fi jaar xalif doomu Sëñ Touba yi, atum 1945 ba tey, ba xalif bi fi nekk nii, gàcce ngalama. Ñoom dañuy def seen warugal en tant que xalif général des Mourides. Boo xoolee Mouride bi, Tijaan bi, Laayeen bi, ñun ñëpp benn lañu. Ñëpp Yàlla lañu yaakaar, si moom la ñuy dellu. Nekk na déclaration bu am solo. Moom dafay gën a dànqaafu nit ñi pour ñu gën a góorgóorlu, bàyyi yenn caaxaan yi. Xam ngeen ni tey Sénégal dafa nekk situation sanitaire, mbas moo xam ni wër na àdduna bi. Mais ñun ñoo war nañu sant Yàlla bu baax a baax, mi ngi wàññeeku Sénégal fii. Sëñ bi nag ay kàddoom leer na, nee na lépp loo xam ne si mbirum safar, gis ngeen ni daara ju kaw mooy université bi nekk fële ca Touba. Sëñ bi nee na nañ ko delloo njukkal. Lépp luy koppar, lépp loo xam ni alal la, ñu yóbbu ko si daara ju kaw fële sa Touba. Mi ngi woo tamit sénégalais yi ñu gën a góorgóorlu, ànd ak dal, ànd ak yar ak teggin. Réew boo fi nekkee da ngay yaru, mais yenn indiscipline nag loolu kenn àndu see, kenn àndu see lëg. Le khalife général des mourides nee na nag ba nit ñi nañu, bu fekkee da ngay ñëw Touba, nga respecter les barrières sanitaires. Xam ngeen nag ministère de la santé ak nguur gi jël nañu matuwaay yu mat sëkk yoo xam ni fële ca Touba kenn bañ a am ay jafe-jafe ak ay gàllankoor. Nga booy ñëw nga takk sa masque, nga moytu tajaloo yu bari yi, di mooy tamit yenn jafe-jafe yi. Tey boo ne Touba tey, mi ngi mel ni rek ñu nañu xool sëñ Touba, parce que moom moo ko liggéey, moo tax Yàlla fay ko lii. War nañu gën a góorgóorlu. Képp kuy ñëw Touba nga indaale sa masque, nga respecté yoo xam nag charte yi nga xam nag nguur jël na ko ak le ministère de la santé ak surtout déclaration khalife général des mourides.
Ndeysaan. Kon boog di leen wax naa leen mbokk internet Diassigui TV, dégg ngeen li ngeen xamante ni Cheikh Tidiane Sakho loolu la fi jote indi ci troisième partie bi. Di leen wax rek naan leen comme niñ ko waxee, ngeen respecté mesure barrières yi, ndax nee naa leen loo xamante ni da nga dem pour uti yiw, da nga dem pour yeesalaat sa bopp, da nga dem pour jaamu Yàlla. Defe naa ne lépp loo xamante ne nee nañ boo ko fa defee kat, boo lorul sa bopp lor keneen. Ay la yéwén nag nañu fexe ba nga xamante ne lépp loo xamante ni lu ñuy tere la rek buñ ko fa def, ndax nee naa leen jaamu Yàlla la. Bul topp ne rek ñu ngi lii lañ tere de, ñu ko tere gisuñu ma, dama ko war a def. Déedéet, lu ci nekk rek wéet ci ak sa bopp, nga wéet ci ak sa borom, xam ni boo loree sa bopp yaa ngi lor keneen. Ndax nee naa leen Sénégal benn bopp lañ, kenn mënu koo xar ñaar, dañ koy wax di ko waxaat. Tey jii lu dal ci nit rek, boo ko xoolee ba ci biir, bu la dalul it wala di nga xam ku mu dal. Ba tax na ñunu neen la, comme ñunu neen la rek, nañu aar suñu bopp, aaraale ñeneen ñi. Di leen wax naan leen nag li nga xamante ne nag ci lañ gën a am solo dinañ ci dem, ndax nee naa leen mënuñu wax ci ñëw bi rek te waxuñu ci dem bi. Dem bi defe naa ne dinañ dugg ci ñi nga xamante ne tamit ñooy yor waruwaay yi, ndax gis nañ ni màggal bu amee lépp loo xamante ni dañ koo santaane dañ koy daal di teggi. Ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo yor daamar yi yokk prix yi, ndax wax nañ ko, Cheikh Tidiane Sakho wax na ko léegi, ku ne xam na ne Sénégal suñu borom, comme niñ koy waxee, li mel ni ki nga xamante ne muy sëñ bu tedd bi, sëñ Ahmadou Bamba, ak ñeneen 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 ñi nga xamante ne ay guide religieux lañ yoo xamante ne nee naa leen ñun Sénégal xaw ma lu ñuy wuti de, mais dootul ay valeur. Suñu amul valeur ñoo ko sànnil suñu bopp. Waaye nee naa leen mag ñu baax ñi bind nañ bàyyi fi, def nañ wàcc fi. Kon nee naa leen nañuy sukkandiku ci loolu. Waaye su fekkente ne yow lii am na, ku ne xam na ni mbas mi dafa indi loo xamante ni ci réew yëpp la, rawatina ak Sénégal. Te nee naa leen Sénégal pays la boo xamante ni pays sous-développé la. Ñu gis ne mbas mi sant nañ ci Yàlla bi nga xamante ni laalu ñu nam ñu waree laal, ndax lépp rek ak gaa yu baax yi nga xamante ni ñoo ci tëdd ak ñaanu mag ñu baax ñi. Ba tax na nanu gën a góorgóorlu, ñu wàññi prix yi te wàññi yàq bi. Lépp loo xamante da nga ko war a def pour yàq rek, nga def ko ngir sabili laa, ndax fii jamono tollu tembe am na fenn foo xamante ni fa la mën a dugg. Kon Cheikh Tidiane Sakho, foofu laa lay joxee kàddu gi balaa ñuy dellu ci li nga xamante ni xalif bi wax na ko pour que ki nga xamante ni muy Cheikh Aïda Diallo. Muy Aïda Diallo, wax nañ ni lépp loo xamante ni mbumbaay la, lépp loo xamante ni rassemblement la yoo xamante ni sarloowul ak li nga xamante ni moom lañ fi teg, nañ ko bàyyi. Te defe naa ne nag su fekkente ni comme li muy wax sax, ni ma koy déggee chaque jour, fu mu toll mu ni sëñ bi la bëgg, fu mu toll mu ni moom day wéy ci ndigal, day bàyyi tere. Am naa yaakaar ni lii nga xamante ni moom lañ bëgg dina ko def. Ba tax na ci laa lay joxee kàddu gi. Buñ ci jógee tamit ñu dem ci ñi nga xamante ni ñooy dem, ñu xool baax nan la ñuy def ñi nga xam ne ñoo yor daamar yi, ñu seet seen digg ak seen borom. Boo waree nelaw nga nelaw, boo waree noppalu nga noppalu, boo waree demaat tamit nga demaat, te xamante ni dangaa dem rek pour jaamu Yàlla. Kon bu fa lor kenn te bu lor sa bopp.
Waaw, wax nga mbir mu am solo, Ndeye Fatou.
Ndaw sos di Aïda Diallo, dañ koy gën a ñaaxaat rek mu gën a góorgóorlu, topp ay ndigalu kilifa. Mouridisme dafa am kilifa, mais ba léegi mi ngi si biir kër gi. Mais comme dafa sëñ dafa tere yenn mumbaay yi, yenn jafe-jafe yi, na ko moytu. Topp si ginnaaw le khalife
Cheikh Saliou Thioune.
Waaw, Cheikh Saliou Thioune mooy xam mooy doomu sëñ Béthio bi. Na topp si ay ndigalam, ñu mën a ànd ak dal ak yar ak teggin. Parce que loolu ëllëg fa indi ay gàllankoor bi Touba, kenn ñaanu ko Yàlla. Mais gis nañu ne màggalu ren bi beneen dimension la. Dimension boo xam ni dimension simple. Gis ngeen tey mbas mi mooy indi moom mooy indi jafe-jafe yi. Di woo ndaw soos mu gën a góorgóorlu rek, topp si doomu Béthio Thioune boobu, ñu lëkkaloo nekk benn, dalal gan yi si jàmm ak salaam. Nekk na loo xam nag loolu ñor na le khalife général des mourides ak l'ensemble de la communauté mouride ak l'ensemble du Sénégal. Du am benn gàllankoor. Kooku ndax mooy Aïda Diallo.
Kon defe naa ne bu ko defee, mbokk yi internet yu Diassigui TV, yéen a ko déggandoo. Bu ko defee du am benn jafe-jafe, te am naa yaakaar ni sax dina ko def, ndax tamit ku bëgg yoon bi la, mi ngi ciy def lu rafet rafet rafet, kenn mënu koo weddi, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ mi ngi def ay yu am solo. Waaye dafa toll ne kenn ku ci nekk sa xër, waaye nee naa ko booy bëgg dara na nga xam li ngay bëgg lan la. Yenn saa nga dugg ci dara sax xër dugal la ci, nga defee ne def nga li nga xamante ne sa kemtalaay kàttan, fekk def nga ci lenn loo xamante ne yaa ngi lor kenn, ndax fekk na sa xër rek moo la ko yóbbul. Moo tax booy bëgg dara na nga ko xam, booy def dara na nga ko xam. Ndax nee naa leen liñ koy li ñuy wax saa bu nekk rek, na nit ñuy góorgóorlu di sàmmonteeg àq yi. Defe naa bu ñuy sàmmonteeg àq yi rek, kenn du tooñ kenn, kenn du lor kenn. Defe naa ñu ngi ci troisième partie bi. Deuxième partie bi, première partie bi gis ngeen li ñu leen indiloon. Deuxième partie bi tamit dina ñëw, dinañ ci dalal ñenn ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na ci lii ñu fas yéene waxtaane, muy yoonu sëñ bi. Sëñ bi nee naa leen lu waay gàtt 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 xalima am nga loo mën a wax ci moom, ndax nee naa leen comme ni mu ko waxee rek, ay mbiram géej la, du jeex. Kenn ku ci nekk mën nga cee wax, kenn ku ci ne mën nga cee bay sawaar fii ci sa xam-xam yan. Kon tamit li nga xamante ne mooy Cheikh Tidiane Sakho, dañ lay daal di joxaat micro bi, nga daal di waxtaan tuuti ci li nga xamante ne mooy jëmm ju tedd ji nga xamante ne moom la ñu war a jëm ci bésam bi muy màggalum Tuuba.
Ahmadou Bamba jarul ñu koy présenté Sénégalais yi. 7 ans, 7 at fële ca Gabon, Mayombe. Sëñ Tuubaa jaar na fu nekk di liggéeyal boromam. Gis na métit bu nekk. Ah, di woo képp koo xam ni yaa ngi à la diaspora, Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi suivre si Diassigui TV. Màggal bi nekk màggal bu jaar yoon, màggal bu mucc ayib. Sëñ Tuubaa nekk na koo xam ni dafa yàgg liggéeyal boromam, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon nitu diine, nitu lislaam. Ahmadou Bamba, ah, ñun de mënuñu ko sant. Képp koo xam doomu jullit nga, yaa ngi war a fàttaliku incha Allah màggal bi. Ah, màggal bi mooy màggalu Sëñ Tuubaa. Tey boo xoolee tey partout dans le monde, amul Sénégalais bu nekkul bitim réew, États-Unis ba Australie, foo dem tey ñu ngi jàng xasaay Sëñ Tuubaa. Donc bés bii di nga xam nag moom mooy le grand mouridisme, mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaral àjjana. Muy Ahmadou Bamba, liggéeyam mot na, Yàlla nangu na liggéeyam. Di Ahmadou Bamba, di nit ku tedd, nit ku sell. Di woo képp koo xam ne Sénégalais rek nga gën a góorgóorlu, boo ñëwee Touba nga ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak teggin, te doo ko rëccu. Nekk na nag aussi disposition am gouvernement bi jël na ko di jëm si mbirum sécurité. Gis ngeen tey am ñoo xam dañuy dugg Touba di def yu kenn xamul, mais nag gouvernement bi yónnee nañ fa nag ay force de sécurité, mais ñu mën a yokk karange askan bi. Fàttali loolu am solo aussi. Am ñoo xam dañuy jóge fu nekk dans tous les coins du monde pour ñëw Touba. Touba dafa nekk bërëb boo xam ni dëkku jàmm la, dëkku diine la, dëkku lislaam. Mbokk yi, ñu ngi ànd ak dal, ànd ak yar ak teggin.
Ndeysaan, mbokk yi, ànd leen ak dar, ànd ak yar, ànd ak teggin, comme niñ ko waxee. Li ma leen di wax naan leen Diassigui TV lii la leen indil, nii rek lañ koy defee. Naam nag yoonu ndaw, defe naa ne ñu ngi ci troisième numéro. Ñu leen koy waxee rek, du ñu bàyyi dara, du ñu bàyyi lenn. Lépp loo xamante ne actualité la, lépp loo xamante ni njariñ la, rawatina ak njariñu Sénégal, rawatina ak njariñu àdduna wërgal këpp, duñ ci bàyyi dara. Nii lañ leen koy fas yéene toppale ba sa bés bëccëgu màggal gi, dara du leen ump ci Diassigui TV. Kon boog ñuy wax mbokk yi naan leen dañuy joxaat Cheikh Tidiane Sakho kaddu gi. Defe naa ne li ñu desee daanaka bariwul. Mu daal di nuyoo tënk fi ñuy gën a nag waxee ak fi nga xamante ne fa la ñuy tëjee. Defe naa ne muy lu soxal doomu aadama yi. Ku ne xam na ne Sénégal dafa xaw a metti période bii, Ay la yéwén nag, suñu mbokki safar yi nañu wàññi paas yi, ñu def ko ngir sabilillah. Dañu dem pour jaamu Yàlla, wax naa ko sànq, comme dañoo dem pour yeesale, ndax nee naa leen ñun Sénégalais yi, rawatina ak ñun jullit yi, suñu borom daf ñu may ay opportunité yu baree baree bare yoo xam ne bu ci ne mën nañ ci yeesal, bu ci ne mën nañ ci jaamu Yàlla, lu mel ni màggal gi, lu mel ni mawlud, lu mel ni yeneen li nga xamante ne yeneen terexe yi, yeneen gàmmu, yeneen ak yeneen mi ngi ñëw. Kon defe naa ne li ñu suñu borom may ñun jullit yi, rawatina ak ñi nga xamante ni ñooy mag mag yu baax yi fi jóge, ndax nee naa leen nañuy topp, suñu toppee defe naa ne dara lu ñu réer, ndax tamit Diassigui TV ñëw na ci waxtoom. Amul lenn loo xamante ne dina nekk loo xam ne mag ñi bàyyi nañ ko fi rek te duñ ci waxtaan ak yéen. Nii lañ leen koy toppalee, dinañ am yeneen numéro yoo xam ne dinañ leen ko dugalal ñuy waxtaan ci màggal ji. Nee naa leen ba bésub màggal ji, suñu demee màggali ba ñëw rek, ñu daal di fii dajawaat ni ñu ko defee woon, ci la ñuy toog, lépp loo xamante defoon nañ ko, ñu daal di def évaluation, xool lañ fi waxtaane woon, ndax li ñu waxtaane woon am naa yaakaar ne mbokk yi kat di ngeen ci dem. Suñu mbokk yi jigéen ñi tamit faaw ñuy wax ak ñoom, ndax li tax ñuy wax ak moom, ñun jigéen lañu te dinañ dem ci béréb yu mel noonu, ñu gis ni lenn li nga xamante ni jigéen ñi ñu ngi koy def. Ay yéen bu dee sama mbokk góor yi nag dinañ jéem a sol col gi na yiw, col gi na yiw. Sëñ bi loolu la fa digle, sëñ bi loolu la fa bëgg. Booy dem ci jumaa ja, xamal nan ngay demee, booy demee di ñaan, xamal nan ngay demee. Comme ku ne xam na ne ren dem nañ bañ ni li nga xamante ni mooy lenn loo xamante ni dafa daan am, ndax gis nañ ba nga xamante ni mooy gouvernement bi sax, defe naa ne su ma juumalee lii ñuy jot a am, ndax nee naa du ma ne su ma juumalee, ndax nee naa leen Diassigui TV balay génne lenn dina ko gëstu ba mu leer kon naññi, daal di ci nit da ciy mën a dut baaraam. Ba tax na lépp loo xamante ni lu fa daan am la, bu dul dem jaamu Yàlla, def say farata, dellu si waat, bu fa dara yëngal kenn. Ku dem na nga def sa farata, daal di delluwaat, xam ne jaamu Yàlla te fii àdduna toll te ngi nee naa leen nit ñi war nañoo tiit, parce que bu ñu demee ba nga xamante ni lii nga xamante ni am na loo xamante ni bett nañu bari, ndax li tax mu bett ñu bari, gis nañ mbas mi bi mu fi ñëwee ci Sénégal, wax naa leen ko sànq, mu nekk pays sous-développé. Defe naa ne bu doon moyen wala bu doon ñàkk moyen mooy tax kon dinañ ci ëppale, mais lan moo tax ëppale wuñ ci? Suñu mag ñu baax ñi fi jóge, lu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal bésam, ñu daal dee defar dëkk bi, defar lii di Sénégal, def fi ay ñaan, def fi ay xasaay, lépp loo xamante ni dañ ko doon aare. Nee naa ñoom demaluñu woon seen bopp de, jaamu Yàlla yi lañ doon demal. Kon ñoom loolu ñu ñuy liggéeyal, nañ fexe ba du ko yàq. Cheikh Tidiane Sakho, dañ lay jox kàddu gi rek, defe naa ni niñ ciy tegaat bariwul, ñu daal dee tàggoo.
Jërëjëf Fatou, di gërëm tous les téléspectateurs Diassigui TV, di woo di gën a ñaaxaat chauffeurs yi, suñu mbokk chauffeurs yi ñu nekk si tali bi, ñu ànd ak dal, ànd ak yar ak teggin. Sëñ bi wax na ko, képp ku ñëw Touba na nga ànd ak dal. Tali bi nag yaatu na, xol yi ñoo xat, xol yi ñoo xat, war nañu ba bokk ndey bokk baay, dem si jàmm, ñibbi si jàmm. Suñu mbokk chauffeur yëpp, Touba nag forcé wul kenn, sëñ Touba forcé wul kenn, tegul kenn coono, tegul kenn mettit. Nee na sama kër gii, sama bés bii, nañu ganale ñëpp, mais nañu ànd ak yar, ànd ak teggin. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, surtout vraiment cette télévision là, Diassigui TV, ñu ngi leen di gërëm, leen sant, wasalaam.
Ndeysaan, jërë ngeen jëf Diassigui TV. Gis ngeen, dégg ngeen Cheikh Tidiane Sakho, loolu la leen indi woon tey ci màggal gi. Comme ni fi Sam jaare woon rek, daal di dugg ci deuxième partie bi, noonu la ñëwee ci troisième partie bi, di leen wax naan leen mbokk yi, kale leen ko ci li nga xamante ne mooy Diassigui TV. Bu ngeen duggee ci internet bi, bu ngeen cliquer Diassigui TV, di ngeen fa gis ay programme yu am solo. Nee naa leen équipe bu am solo la, rawatina ak ay ndaw yoo xamante ne ndaw yu bëgg li ñuy def la, fas yéene cee jaamu Yàlla, fas yéene jaamu Yàlla ci li nga xamante ni moom mooy Diassigui TV. Ndax nee naa leen jaamu Yàlla bi mooy lan? Ñi ngi daw rek, ñu gis ay xale yu ndaw yoo xam ne ñi ngi yor seen ay caméra, xamuñu guddi, xamuñu naaj, ñi ngi daw rek pour lan? Lépp loo xamante ne lu ñu war a tasaare la ba askan bi jariñoo ko rek, ñoom ñi ngi ci. Ba tax na dañuy gërëm waa Diassigui TV yëpp, di ci jiital ki nga xamante ne mooy njiit gi. Bàyyiwuñu xale yu ndaw yi, bàyyiwuñu kenn, di gërëm ki ñu fi dalaloon tey muy Cheikh Tidiane Sakho. Cheikh Tidiane Sakho, ñu ngi lay sant di la gërëm, di leen wax naan leen nag mbokk yi, yoonu ndaw tey fii la yem ak yéen, ñu di leen jox dig daje ba beneen yoon. Gis ngeen troisième numéro bi, yeneen ak yeneen mi ngi ñëw, lu mu ci mënti doon rek, incha Allah dinañ ci dem ak yéen ba ngeen kontaan. Ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax naan leen jox dig daje lay doon de. Defe naa ne bu ko Yàlla dogalee, bu samedi ak jàmm ak salaam, ñu daal di ñëw mottali ko balaa ñuy màggali. Jërë ngeen jëf.